Mu ne jënd marchandise ci port ak jënde ko ca boutique ba wala ca marché ba, lu ñu wuute? Dafa am avantage yu kiy jënd xanaa, wala mooy gën a yomb? Waaw, gën a yomb boobu nga xam ne yow miy jënd daf lay jëriñ, ku muy lor, ku muy wàññi bor ki moom marchandise moo la koy jaay, ndax fay na droit de douane, taxe yëpp fayu ci dara. Soxla wala laaj, xam ngeen ko. Bu fayee taxe yëpp daal, bu la neexee jënd. Bu fekkee itam ci port bi léeg-léeg nit manqué la fi marchandise am, xam ne dañ ko fab, ka ko fab bu la ko jaayee, jaay na la ay, jënd nga ay. Waaw.
Ndax da nga ko war a
Jàng.